Corruption bi ne ci banque dafa war a jeex. ACSIF pare na teg tànk pour mën ko xeex. Jaayante doole na fi jóge, askan bi féex.
Salaamaaleykum waa Medina Fall. Président Famara Ibrahima Cissé, yaa ngi Medina Fall, yaa ngi bérébu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ma lay xamal ni bërëb bii nga ñëw, ay jigéen ñu am jom ñoo fi dëkk. Li ñu bëgg, assemblée bu bees, ay gor yoo xam ne bu ñu demee dañuy xam ne askanu Sénégal ñoo leen fa yabal. Jafe-jafe yu askan wi di dund moo leen fa tax a toog, te buñ fa toogee duñu wax leneen du luy jariñ askan wi. Incha Allahu, le 17 na ngeen xëy yéen ñëpp, ngeen jël bulletin bi, lem ko ba mu jekk, def seen enveloppe, votel ACSIF, dox ndànk ñibbisi.
Dama bëgg a jàppale sama mbokku jigéen yi. Jigéen ñi, bu ñu xëyee, ñu ngi ci marché yi, te lu ñu am rek daw indil ko ngir suñu njaboot. Kon suñu sañoon ñu am ku ñu jàppale, ndax depuis nguur gi fi nekkoon, ñi fi jóge ñëpp, amul Thiès benn entreprise bu ñu mën a wax ni def nañ ko fi pour xëyu ndaw yi.
Ñi nga xam ne dañuy jëlee compte xaalis seen compte bancaire di ko yóbbu seen compte Orange Money wala Wave, wala di jël xaalis di ko jëlee seen compte Orange Money, Wave, di ko yóbbu seen compte bancaire, métti woon na lool. Tolloon na presque ci 1%. Daanaka booy envoyé 200 000, da ngay fay 2000 francs. Am na sax ñoo xam ne 3000 francs lañ doon fay. Mu nekkoon ay montants yoo xam ne dafa jéggi dayoo. Ñun nag ñu bind leen ñoom ñaar ñëpp, ñaari opérateur, kenn ki rek moo ñu tontu, muy Wave. Moo tax tey tarification boobu mu jëlee ko ci montant bi ngay wax, ay 2000 francs, ay 3000 francs, wàccee ko ba 500 francs. Désormais képp kuy def transfert boobu mën a toog fay lu ëpp 100. Bu yeggee 50 000, 100 la. Bu weesoo 50 000, 100 la. Bu yeggul 50 000 nag, di nga fay 400 wala 300 wala 200 wala 100 francs, et cetera. Loolu nag mu nekk information de taille boo xam ne liggéeyu ACSIF la, liggéey sàmm sa gafaga, sàmm sa ëllëg la. Waaye nag Orange dafa bañ. Orange bañ ko waxee, moom dafa ne du wàññi. Moo tax gaañi abal leen ñu yat, abal leen ñu yat, abal ñu yat mooy ngeen votel ñu massivement, ñu dugg Assemblée nationale, am fa majorité, fàkk suñu yat, jël ay résolution yoo xam ne dañuy forcer, dañuy contraindre Orange mu wàññi ay tarifam. Jërëjëf.